Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen kontaane, di waxoon ne tey nag dañu ñëwoon tey fii ñun mbokk internet yi pour defal leen benn reportage ci safar gi. Ñu koy defee nag fii ci marché Alizé. Macha Allah, muy safar gu mag goo xam ne yàgg nañ koo def, chaque année ñu koy def. Tey nag ñu teewoon fi tey di waajal màggal gi, ñu ne ci wàccaay bi. Ñu bëggoon nag mbokk internet yi, ngeen topp ñu, lépp lu xew ci safar gi incha Allah du leen ump fii ci marché Alizé si kàttanu Yàlla. Kon topp leen ñu ci kàttanu Yàlla.
Na xabaja rabbi bi ma yatraw na xabaja bi jaay afdali man lillahi xat la ja rabbi bi ma yatraw la saana xat fa ja bi jaay afdali man lillahi xat la ja xamdi rabbil karim la sharika la xamdi rabbil karim la sharika la xamdi rabbil karim la sharika la wa sadiral yawma no ran satian mala Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bi kala Muhammadun salawatullahi fi abadin Muhammadun salawatullahi fi abadin Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bi kala ado ila iladi xamat mawaayibo lu jumlatil xalqi ma yataaru man bara ado ila iladi xamat mawaayibo lu jumlatil xalqi ma yataaru man bara ado ila iladi xamat mawaayibo lu jumlatil xalqi ma yataaru man bara naajayto jalla naajayto jalla naajayto jalla axwaaman wa karamani naajaytuhu jalla axwaaman wa karamani naajayto jalla axwaaman wa karamani takrimatin wa kulli min.
Ah, macha Allah, gaa yaa ngi ci sos bi. Ñoo ngi fii nag ci marché Alizé. Macha Allah, sunu càmm ñi niñ koy taxawee chaque année di ko togg ba mu baax, xéewal yi di ko jox jultu Yàlla ñu koy xéewal. Ñu ngi fii ci marché Alizé, ñii ñaan Yàlla chaque année ñu koy mën di teewe saa su ne. Voilà, mbokk internet di nag topp leen ñu, dara du leen ci umpu. Baye Fall yi macha Allah ñu ngi fii ci marché Alizé di ko def ba mu baax. Voilà, mu ngoog, aywa. Waaw, asalaamaaleykum sama sang yu baax yi, maa leen di ziar. Nu ñëwoon fii nag tey ci safar gi, ma bëggoon xam lan mooy seen taxawaay, sëñ Mbaye.
Waaw, jaajëf soxna Awa. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare, ñu ngi balu ñëpp ak leen balaax, di wax ne bis bi tey comme ni ko ñëpp dunde rek, ñu ngi ci safar bi en direct safar marché Alizé, comme niñ ko yàgg daan dunde. Ah, ñu ngi sant nag parce que commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin comme niñ ko daan defaan yëpp. En tout cas kontaan nañ. Ren nag am nañ ci yokkute bu baax a baax parce que xañ na ci ni da daa néew, waaye ren tubaar fakal yokk nañ ko bu wér. Lépp nag xéwal sëñ Bamba yi rek. Waaw, xéwal safar gi nag loolu rek la. Wax dëgg Yàlla am nañ ci yokkute bu baax ndax macha Allah di ko dale ci waañ mi, xéwal yi suba gi. Tubaar fakal dara manqué wul, añi noonu dara manqué wul daal soxna woon lépp nag ngir safar.
Ma gis ne bi ngeen xëyee def ngeen ay laax, def ay café, léegi yéen a ngi ci añ yi, léegi ngeen préparé wu pour ngoon gi nit ñi xéwal yi nuñ koy doxale.
Ah waaw, comme ni nga ko gisee rek, maanaam xéewali moom ndax sëñ bi xéewali ndax bu nee màggal gi togg ay benn ba mu baax, jàng alxuraan ak karim, jàng xasida yi, ah loolu la santale ko Yàlla ca bés bi parce que loolu la woote. Ba tax kon noonu lañ koy tàmbalee ici à Dakar rek ak ci réew mi yëpp ak ci àddina bi yëpp. Foo dem ña ngay safar, ña ngay waaj bés bi ngir egg ca bés bi incha Allah alxemes bu neexee Yàlla, ñaan sunu borom yóbbuñu ci ak jàmm.
Yéen daa ma gis ne bis bés seen borom Touba bi daal kenn ëppalewu leen ci daal, yéen marché Alizé kenn gañew leen de daa mel ni.
Déedéet, duñ ko nangu sax nag parce que nag yëf Serigne Touba, ah benn taale bépp taale bu am fu la doo nangu maanaam kenn ëppale la ci.
Tamit dëgg.
Li koy waral nag mooy pas-pas ba nga cee am rek.
Merci.
Pas-pas ba rek ba nga cee am mooy waral kenn du la ci ëppale nag, bu ko kenn nangu waay, bu ko kenn nangu maanaam yëfi Serigne Bamba, ah benn taalibe warul nangu ñu lay ci ëppale nag.
Gis naa daal waa marché Alizé daal su ma juumul kenn ëppalewu leen ci daal ndax macha Allah mbana yi doy na, lekk yi doy na, Lépp doy na. Léegi lii noonu lañ koy taxawee ba mën a réaliser loolu ba nga xamante ni kenn du xiif, kenn du mar ci bésu Sëñ Touba bi?
Ah waaw, soxna wa, niñ koy taxawoo mooy murit bi ginnaaw bésu Sëñ Bamba wala ñuy waajal bésu Sëriñ Bamba, maanaam murit nag ñaari muy ndigal, maanaam liggéey ak addiya. Léegi nag ñun loolu dañ ko tàmbali, ndax Yàlla dogal na am nañ fi daayira. Daayira boobu àllarba benn bu ne dañuy natt, ñii 100, ñii 1000 francs, ñii 2000, kenn ku ne loo am. Chaque année dañ ko yóbbu. Bu safar gi ñëwit noonu lañ koy doxalee, maanaam def suñuy ay cotisation, murit benn bu ne bañ a xeeb li nga am, génne li nga am lépp, ñu def ko ci safar gi, ba tax safar gi ala dawme ba kenn ku ne di ko waxtaane. Waaw, noonu rek.
Kontaan naa, kàddu yi rafet na. Ah, lii rek lañ ci soxla, mooy murit bu nekk wala mbokk jullit bu nekk fu mu nekk rek, moo xam ne bu Sëñ Touba bi ñëpp la war. Ni ngeen koy taxawee noonu la ko ñëpp di taxawee partout dans le monde. Kon kontaan nañ, taxawaay bi fii rafet na. Sa dernier kàddu.
Xanaa di la sant, di la gërëm, soxna Awa. Yow sunu jigéen nga, ci marché bi nga nekk, yow ñun ñëpp ñoo ci bokk yam, kenn ëppalewu la fi dara. Mais taxawaay bi rafet na, lii kontaan nañ ci. Wax dëgg Yàlla, li la ci ñaanal nag yoonu ndam, comme ni ngeen ko bëggee, yoonu ndam, Yàlla def ci ndam, def ci tawfeex, def ci ay ngëneel aussi, ba mu doon télévision bu mag a mag bu àddina bépp di suivre daal.
Amiin waay Mbaye.
Jërëjëf, kontaan
Kontaan naa, yow sama góor nga, kontaan naa, wax ji rafet na, bég naa. Asalaamaaleykum sëñ Moustapha, ah, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa yéeguwaay ci kaw a kaw, di kontaan ci teewaay bi fii. Ñu bëggoon xam na lan moo waral sa teewaay fii tey ci bés bi.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, soxna si waa Def Ndam TV. Waaw, comme dañoo toll ci weeru safar, ñu am suñu ay wëlëre, suñu ay xarit ak suñu ay nit ku mel ni le président Ousmane Diagne. Yàlla def ñu ànd di liggéey liggéey bu rafet.
Macha Allah.
Te fii nag ci marché bi, dañ fee am suñu ay doomu ndey, suñu ay mbokk ñoo xam ne ñoo bokk dëkk fële ci Parcelles Assainies.
Macha Allah.
Ñoom ñu am fi taxawaay bu am solo.
Macha Allah.
Ci weeru safar bi te tamit ci marché bi ñu am ci taxawaay bu am solo. Ñu ne nañ ñëw ànd ak ñoom ci li ñu nekk. Te liñ ciy def tamit suñu bopp lañ koy defal.
Wallaay dëgg la.
Ndaxte weeru safar bi moom lu ci nit waay def rek, Serigne Touba nga ko defal, te Serigne Touba moom ku ko defal rek sa bopp nga defal. Looloo waral suñu teewaay fii, ñu ñëw ànd ak mbokk taalibe yi, ànd ak ñoom ci mbégte mi, ngir aussi seet si waale ñëpp, nuyu leen. Président, ñu ngi lay nuyu, ñu sant bu baax, alhamdulilah.
Voilà, ma gis nga ànd ak Ousmane, nga ñëw tey ci jeunesse bi fii, macha Allah, ñuy ay taalibe, gëm Sëñ Touba, bëgg Sëñ Touba, ñun ñëpp ñu liggéey ci marché bi. Taxawaay boobu ci xale yi, ci jeunesse bi, nan nga ko gisee yow?
Waaw, taxawaay bu rafet la, te aussi ànd bi ñu ànd ci biir marché bi ak ni ñuy doxalee ak ni ñu organiser ci wàllu social, ci wàllu entrepreneuriat, ci wàllu liggéey, dafa nekk taxawaay bu am solo. Yu wane ni ñoom dañoo jug ngir ut si seen wërsëg, waaye ci wërsëg boobu tamit am na leneen lu bari luñ ci dugal. Lii di diine ji bokk ci culture bi, bokk ci social bi, vraiment bokk ci lépp loo xam ne luy jëmale doomu aadama kanam la. Ñu gis ñoom ñu koy doxee ànd ci, mënuñu leen lu dul rafetlu ko, te aussi di leen ci encourager, xam leen ne aussi tamit lu ñu nekk aussi ñun ñu ngi seen ginnaaw ngir ut si barke.
May ma tuuti, ma gis ne yow jeunesse bi moo la ñor, jeunes yi ñoo la ñor, te ñu bëri en général bu ñu nekkee ci benn ndombal tànk bu ñu leen jox, seen bopp rek la ñu nekk, waaye yow dama gis da ngay sonn di ñaxtu ci jeunes yi. Loolu noo koy dundee yow?
Waaw, loolu ndaxte lépp lu ñu doon rek dañ ñoo taxaw ba ñu mel nii. Te tamit jeunesse ku ci investir mooy ci ëllëg nga investir. Te ëllëg ñun bu ñu demee ba mënatuñu, day fekk ne jeunes yi ñoom ñooy nekk daal di mën. Li ñu leen defal tamit ñoom it ñu defal ko ñi nga xam ne ñoom la ñu féete kaw. Te aussi réew boo ko bëggee suuxat, foog nga dem ci li nga xam ne mooy jiw bi, mooy jëmbat ji, jëmbat ko mu jëm kanam. Te xale ak jeunesse bu ñu xoolee ku baax ci Sëñ Saliou Mbacké ni mu meloon ci jeune, ñu nga xam ne kon loolu rek dañ ciy roy, jàpp ci, nga xam ni suñu bopp lañ koy defal, defaluñ ko kenn, suñu bopp rek lañ koy defal.
Ñu bañ la yàggal fii, kontaan nañ, naaj bi dafa tàng.
Jërëjëf.
Kàddu yi rafet na. Sa dernier kàddu looy dénkaat jeunesse bi ak jeunes yi, ñoom Ousmane Diagne, ñoom ñëpp ak ñu ne ci ginnaawam?
Waaw, non, loolu lu ñu leen di dénk rek dañ koy dénk suñu bopp, ndax ñoom seen taxawaay mëtee na ko.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm seen taxawaay. Waaye nag di ñaax jeunes yi aussi ñu góorgóorlu ci liggéey, góorgóorlu ci formation, góorgóorlu aussi comme ci li ñu nekk ni mooy ci mbiru diine, ndaxte àdduna moom lépp loo gis day weesu, te ëllëg tey lañ koy tàmbali di ko waajal. Te mbir moom loo fa jëful jiital rek doo ko fa fekk. Kon ñun ñëpp a war a góorgóorlu. Li may wax dama koy wax aussi sama bopp, li koy wax ñëpp.
Léegi tamit looy ñaaxaat di ci tali bi, ñu fas yéene dem Touba, ñu daw ndànk, chauffeur seeg ñiy dem.
Waaw, di leen wax ni rek yoonu Touba gënoon naa métti nii. Boo koy xool ci lool rek, ñu war a gën a def ndànk, xam ni lu mu yàgg-yàgg 4 heures de temps di nga yegg, incha Allahu rabbi. Kon ñu daw ndànk rek, dal ndànk. Yàgg ci tali bi moo gën yàgg di faju.
Macha Allah.
Ñu koy wax ñëpp rek, xam ni aussi tamit ni sëñ Fallou waxoon rek, waaw, ne tekk rek ba tekk wan la yoon. Waaw, ñu daal di.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na, kontaan naa.
Ak kii mu gërëmal ma leen.
Ah, acca, bisimilah boobu.
Waaw, kon ñuy rafetlu organisation bi, di rafetlu dalal bi, di rafetlu aussi accueil bi.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal lii, Yàlla nañ ko def ba kenn ku ci ne jiite sa mbiru bopp.
Amiin.
Say mbir daal di ñoŋ, say mbir daal di law, say mbir daal di Yàlla baddil la ni mu baddilee Cheikhul Khadim.
Amiin président, amiin président. Ñu ñaan Yàlla tamit nga yeggale sa yoon ak jàmm. Kàddu yi rafet na, mbokk yeeg jullit yeeg mbokk taalibe ñëpp kontaan nañ si yow. Ñu ngi lay bëggee, taxawaay bi rafet na, yal na nga ko yàgg taxawee di ànd ak Ousmane Diagne ak ay jigéenam ak ay soppeem, macha Allah, ba nga yeggale sa yoon ci barke Sëñ Touba. Kontaan nañ. Yoonu Ndam TV, toppaat leen ñu, dara du leen ump ci bésu safar gi fii ci marché Alizé, macha Allah. Kontaan nañ président. Ok, au revoir. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant Sëñ Touba, di ñaan Yàlla màggal gi sax daak Yàlla dina may nu koy fekke at yu bëree bëri. Ñoo ngi fii nag ci marché Alizé, jàkkaarloog sunu kilifa goo xamante ni macha Allah muy président, ñu koy wax Père Mangone, Alaaji Mangone. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Père, ñu ngi lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen jaajëfal ci teew gi ngeen fi teew. Am mbégte lool ci jàkkaarloog yéen. Seen Pastef moo leen fi indi ak bëgg bu ngeen bëgg marché bi. Ñu am ci mbégte ñun ñi ngeen fekk bu baax a baax, te xam ne lii sant Yàlla la, ndax lu yàgg a def la. Ban koy def lu ndaw la woon, waaye xam nga mbiru Sëñ Tuubaa, saa yoo ñëwee di def dara ci mbiram tamit dëgg, saa su ne day gën a màgg, di gën a rëy. Ndax lii ngeen gis mbooloo mi ni mu baree, li ko waral lépp mooy pas-pas, ndax ñun yàgg nañ koo def te defuñ ci lenn lu dul bëgg a liggéeyal sëriñ bi. Kon nag liggéey boobu ñu liggéeyal sëriñ bi, ñu ngi ñaan képp ku ci def sa dërëm mbaa sa ñaq mbaa sa coono, Yàlla na suñu borom fay ci barke Seexul Xadiim. Jërë ngeen jëf.
Ma bëggoon xam nag kañ nga commencé taxawal lii ak kañ nga jiite marché Alizé ak mbooloo gi topp sa ginnaaw yëpp, macha Allah, noo ko mënee gérer ba macha Allah bu safar gi ñëwee nga taxawee ko ba ngeen di dem Touba, nit ñi duñu xiif duñu mar, noo ko mën a taxawee loolu?
Waaw, jërëjëf, parce que marché bi moom Yàlla moo dogal ñu fab kilifteef yëpp teg ko ci sama loxo. Loolu te ma ciy sant Yàlla, ndax kenn mënul dara, lu waaye def ba mu réussir rek suñu borom la jàppale. Ndax marché bi am na ñeneen ñu ko jiite woon, waaye gis nañ ne ñoom ba ma ko yoree ba nëgë ni wax dëgg Yàlla ak yokkute leen ci gis ak jàmm ak salaam. Ndax ba ma bëggoon naa bàyyi ci première bi ma jëlee marché bi benn yoon def fi 4 at, bëggoon naa bàyyi, waaye ñu ne ma dootoo dem, da ngay toogaat, ma defaat deuxième mandat. Léegi nag maa ngi lay liggéey ak ñoom, daayira bi tamit maa nekk ci bopp bi, waaye ànd ak xale yi nga xam ne si ñu yaru la, nekk sama wet, mën a liggéey lool te déggal ma, ñoom ñëpp jox ma cër, ndax nit lu mu mën rek dañ koo dooleel. Ndax xale yi fi nekk ci xale yu yaru la, ñu am taalibe, xam lépp teg ko sama loxo, ma ànd ak ñoom rek di leen gunge, waaye dara ñaawu ci, ñu ngi sant bu baax.
Léegi ma bëgg a xam tamit fii da ngeen di liggéey kese noonu wala daayira bi nii da nga ko jiite, ngeen di dem di siyaare ji sëñ bu mag bi chaque mois wala chaque année bi wala màggal ba màggal la wala noonu lañ koy defee?
Waaw, at mu jot rek dana daayira bi fi nekk dana dajale kem li nga xam ne moom la ñu am, te dana wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, dem yóbbu ko sëriñ bi. Ku fi toogal Sëriñ Touba rek lan ko yët, buñ ko yëtee, buñ paree mu bind lettre joxe, bu ñëwee sosaat pour déwénati. Amaat nañ tamit beneen kees boo xam ne ñu ngi koy def ngir daaray Kokki, chaque année moom it dañ ko fa yóbbu. Waaw, jërëjëf.
Ma dégg tamit ne da ngay dox ci social ci ñi fi nekk, des fois ñu ko wàññeeku wala koo xamante ni daf fi nekkoon am ndog-ndog wala lu ko mën a dal, léegi loolu noonu nga koy defee?
Waaw, sant Yàlla ci côté boobu man, ndax gis nañ ne képp ki nga xam ne mas naa nekk ci marché Alizé am nga carte membre. Ku fi nekk ku nekk lépp lu dal ci sa kaw, muy wàññeeku, muy feebar, mu ñu téye la police mbaa fu mën a doon, ndax liggéey bu ne day ànd ak gàllankoor, marché Alizé dina ci taxaw li mu ci war a taxaw ba loolu lépp saafara. Bu dee ko feebar daan fexe ba mu wér, bu dee ko fi jóge daan fexe taxawaay taxawaay ba gunge ko ba mu sotti, defal ko ay ñaan. Bu dee képp koo xam ne dafa toog ba Yàlla nattu dal ko ci liggéeyam mu nekk ci yoon, marché Alizé dina jóg taxaw ci ba kooku génn.
Macha Allah. Beneen bi mooy que ni yéen a ngi mobilisé wu ànd ak seen i jigéen, macha Allah. May wax na lan ngay ñaaxaat sa yeneen mbokk jullit yi nga xamante ne tey ñu ngi ci biir marché bi, muy jeunes yi doog a ñëwaat ak ñi fi bees ak ñi nekk Nouveauté ak ni marché bi doxee.
Waaw, marché bi daal li fi nekk mooy ku fi ñëw ku ne dañ lay def na suñu bopp. Yar daal lañ ci soxla ak tënku ci loi yi marché bi tëral, mu ànd ci njub, bañ a def lu jubati. Ku ko def ko yaa ak marché bi ki fi newoon daaw jéeg ak 20 at yéen a ci yem. Ñu ngi ci dox ci loolu. Social bi tam ñu ngi ci, ndax bari na ñoo xam ne ñëw nañ fii tawat ñu ay mbir te saafara nañ ko ba nga xam ne dem nga seetuñu ci marché bi nga bokk wala bokkoo ci marché bi. Marché bi tamit amul murit, amul tijaan, ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñi fi nekk xàmme woo tey tijaan ak murit, daanaka ña ca waay mel boo ko seetoon tey tijaan a fa ëpp. Kon loolu ànd bu rafet la.
Ànd bu rafet la. Voilà, ma gis ne tijaan yi, xaadir yi, murit yi, laayeen yi, ñëpp macha Allah. Yow daal père, ñëpp nga taxawu, macha Allah, ñëpp ngay jàppale. Waaye lan ngay wax sa mbokku jullit yi nga xamante ne macha Allah ñu ngi jëm ci bërëb bu tedd ba, muy bërëbu sëñ Touba ba, nu ñuy dawee ci tali bi ak nu ñuy doxalee ba yegg ak jàmm?
Waaw, foofu day Touba moom ab yar rek fa mat a yóbbu, ndax kan yi fekk moom képp ku koy fekk war nga am yar, war a ami teggin, xam le la tax a jóg, ndax foo yóbbu fa kenn. Bu doon foo ñu yem Ndakaaru gi fa la gën a neex a fooyee, waaye Touba moom képp ku fas yéene jóg ngir jëm Touba, li la war mooy amuk taalibe bu mat sëkk, fas yéene faa ñaq, fas fa jëriñ njëriñ, bañ faa jëlee ay lor. Ndax ku fa dem te yóbbu fa leneen, leneen nga fa jëlee, waaye ku fa yóbbu nag jàmm rek ak taalibe, taalibe nga fay jëlee ak njëriñ bu mat sëkk, ba bu déwénee nga yokk ba xam ne yokku nga. Loolu rek am solo. Nan def ndànk ci yoon wi, daw ndànk, egg bu ndànk, lu waay am ci àddee nga joxe ko. Jërë ngeen.
Kon kontaan nañ, sa dernier kàddu.
Xanaa di leen sant yéen ñii nga xam tamit yéen a fi ñëw. Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na trop ci yéen, ndax vraiment lii ak yokkute la, ndax nii ngeen taxawee ba fu ngeen dem jël fa ay information yóbbu ko, jaxase ko, maanaam tasaare ko ba ñëpp yëg ko. Loolu tamit lu am solo. Ñu ngi leen ci sant baax, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fay la, sa liggéey rafet na, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ak seen i kilifa ak seen i patron. Ñu ngi leen di sant bu baax, seen liggéey yàlla na jëm ci kanam.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Di lay ñaanal gudd fan yow tamit ak wér, di la ñaanal màggalu jàmm ak salaam, nga fekk ko at bu jot nag ñu la fiy fekk si kàttanu Yàlla, ànd ak wér ak wérle. Yoonu Ndam TV kontaan nañ. Ah na waaw, Yoonu Ndam TV kontaan nañ. Li leen indiloon ki mooy Alaaji Pema Ngoone, moo nekk fii ci marché bi, jiite délégation bu mag, jiite xale marché bi, macha Allah, ñëpp nekk ci ginnaawam, mu rafet lool, muy njiit lu am solo. May wax nag képp ku nekk Sénégal ak foo mën a nekk nga jéem a roy si moom, ni mu encadré marché am, ni mu géré xale yi, bu safar gi jotee ñëpp taxaw, bu ko tawatee ni mu taxaw, bu social ñëwee mu taxaw. Ñuy encouragé képp ko njiitu marché nga mel ni moom, di boole sa doole, sa xalaat, sa xam-xam, sa am-am, comme ni mu koy defee nga koy defee noonu, parce que ñun ñoo bokk Sénégal. Kon ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér, màggalu jàmm ak salaam. Yal na nu Yàlla may ñu fekkee at yu bëri bëri ak yeneen i at ak yeneen i émission, incha Allah. Yoonu Ndam TV ci kanam, macha Allah.
Li ko def ci suñu borom tabaaraka wa taala rek la jógee.